Ba ci daara kaamil moo nekkoon dëkkuwaayu Sëñ Tuubaa. Biir néeg bi ngeen toog moo nekkoon néegu Sëñ Tuubaa ci kër gi. Li kër gi réeré yi mos nekkoon néegu bopp. Boo xoolee nag day mel ni lu xaw a guddi, waaye bi fi sëñ bi ne bunt bu mag bi ngeen jaar ak bi ci wet boobu bunt amu fi. Kër gi daa jéggi woon kër bi ba ëmbaale daara kaamil yi ci biti. Am na tabax bu nekk ci biti buntu daara kaamil. Sëñ Tuubaa ko rëddoon ci tànkam, sengale woon ko Maam Cheikh Ibrahima Fall, ne ko digg bi moo gën ci àdduna. Daal di sàkk 25 mag moom Sëñ Tuubaa, sàkk mottee ko jëmmam Cheikh Moustapha, Cheikh Amadou Fadal, ñu fekk si 25 yi muy 28 personnes. Waxtu julli woon julli jàng kaamil alxuraan 1913 ba léegi loolu def ko. Sëñ Tuubaa day génne ci néeg bi, jaar ci bunt bi, buntu sow bi, buntu baa ngi nii, dem ci jàkka ji julli waxtu juróom. Bu jigee ci jàkka ja dox tànkam ñëw daal di kaamil jàng si jukki bu noppi ne ci biir. Kon ci gàttal, kees gi ngeen toog rek moo nekkoon dëkkuwaayu Sëñ Tuubaa. Ci néeg bi ngeen toog it fi la Sëñ Tuubaa wuy jee boromam. Ngeen taxawee ci fenêtre bi ngeen seen ay gaal yoo xam ne juróom-ñaari gaal yoo xam ne ay bagages la def, yoo xam ne ci yi mu yóbbuwoon ci géej gi la bokk. Alxuraan la feese dell ak basan ko mu jàng boo xam ne ci la sëñ bi tëdd def li mu def. Basan gaa ngi waaye ñu ko muur ba du ci tey. Kon ci gàttal muy néeg bi dem ñu ci gis rek ci mu tudd Baytil Aaxir. Ngeen génne am na garab ngeen gis ñu defar ba mu jekk, garabu xay la, mooy genn garab gi Sëñ Tuubaa jëmbat ci kaw suuf